Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen ñi seetaan seen chaîne bi di SLBN TV, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di wax ñëw ci leen seen naafile di jour yi. Tey nekk 11e nuit bi, mi ngi nekk quatre rakk la. Rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri juróom-ñaar, qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaar, qul huwallaahu ahad juróom-ñaar. Tey naafila 11e nuit bi mi ngi nekk Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaar, juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruuna, juróom-ñaari qul wallaahu ahad. Yal na Yàlla nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.